Li ma waxoon. Samay kiraama, sama mbind la. Dafa naa ni sëñ Abo dëggal na ko tey ci faram-fàcce gi, Alaaji Modou Fall.
Jërëjëf Alaaji Assane, xanaa amati mbégte rek ci sëñ Abo, ci xam-xam bu rafet bi, waaye itam ci Pastef bi nga ko defee. Waaye ku xam fi nga bokk, xam ni nga bokkeek Serigne Moustapha Bachir mi nga xam ni taxawaay bi Seydina Omar amoon ci kanamu yonent bi, moom la amoon ci ay kanami baayam ak ay maamam. Waaye nga bokkit ak xalifa bi nga xam ni loo jaaxle jaaxle boo jàkkaarloog moom bég, sa njàqare dëddu, muy Serigne Mountakha. Li gën a am solo ci waxtaan wi mooy li ngay wax lépp da ngay repéré wu ci ay téere. Laaj nañ la ci wàllu xasiida yi. Man nag sama question, xam naa sax li ñu dese ci waxtu mel na ni 20 minutes moo des ci heure bi, wala 15 minutes, ndax 2h30 la ñu war a arrêté. Waaye man dafa am lu ma yitteel, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Oustaz Assane, bi muy génn àddina dafa dénkaane woon, te ñaare dénkaane ki koy def li muy dénkaane bëgg nañu bàyyi ko xel. Ma bëggoon ndax Cheikhul Khadim
Radiyallahu taala anhu.
bi muy dem bàyyi nañu ak ay ndénkaan, te gëm naa ni ndénkaan yi Cheikhul Khadim dénkaane doog a dem du ndénkaan pour murid yi rek, waaye ndénkaan la pour l'islam bi yépp.
Barakallah.
Ma bëggoon nga indil ñu lenn, xam naa du fi xaj, ndax sëñ Touba moom xajul sax ci weer, xajul ci at. Sëñ Touba kenn mënu ko waxtaane, waaye daal lenn ci ndénkaane yi Sëriñ Touba ñu mën koo bàyyi xel, nafaraat ko. Yaakaar naa dana doon njëriñ ci société bi, dana doon njëriñ ci àddina bi yépp.
Dëgg la.
Ndénkaane Cheikhul Khadim.
Jërëjëf.
Radiyallahu taala anhu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou, wax nga lu am solo. Mënees naa jëkke ci weeru koor yi nu nekk.
Ci weer wi.
Waaw, am na dénkaane bu mu dénkaane woon bàyyi fi weeru koor yi. Daf ne na ngeen xam ne mooy Yàlla ci weer yëpp lañ ko tere, waaye weeru koor nag da caa gën a feddali ko, rawatina ci weeru koor.
Allahu akbar.
Daati joxe xotti worma ci weeru koor mooy ci Yàlla ni mu mel, xatar bi mu am. Daat ne bis pénc dana am jaam bu ñu indi, malaaka yi di ko duma, mooy làqatu ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na yonent bi ne leen: kii lu mu def? Ñu ne ko daa mooy Yàlla ci biir weeru koor.
Allahu akbar.
Mu bëgg ko tiinu, ñu ne ko ah, Ramadan la joteel de, moo ko fi kalaame. Yonent bi danaan leen ko joteeg Ramadan nag sama yoon nekku ci.
Allahu akbar.
Sàmm woor may weer wi it, Sëñ Tuubaa andi ñu indi ca misaal ni mu amee solo, sàmm woor ma ji. Nga xam ne même soxna yi am ngant sax, ku ci am ngant la gën mooy looy def rek nga def ko sa digg ak sa borom ngir sàmm ko war may weer wi. Daf ne am na ko xam ne am majuus la woon, majuus. Dénkaane bi Sëñ Tuubaa wax na ko ci. Nee na majuus bi mooy ku gëmul Yàlla. Dafa ànd ak doomam ñëw ci biir julli yi ci bëccëgu weeru koor. Doom ja lekk ci kanamu julli yi, lekk ci bëccëg bi. Mu duma doom ja ne ko lu tax sàmmaloo julli ñi seen war may weer wi?
Allahu akbar.
Nee na majuus boobu teguñ ci benn semaine mu faatu. Kilifa ga réew ma, kilifa dëkk ba, boroom xam-xam ba, gént gis ko, gis ko ci mu nekk ci texe. Mu laaj ko lu la may lii? Mu ne ko ba ma demee ba nar a faatu, sunu borom dama terale ma dugg ci lislaam, ci laa texee. Te loolu la ma ko may mooy sàmm ga ma sàmmaloon julli ñi seen war may weer woowu.
Allahu Est-ce que
Ba duma ci sama doom jooju. Gis nga kon xotti war ma ji ak sàmm war ma ji. Gis nga ko. Sëñ Tuubaa teg ci dénkaane bi ne Naafila waxtu wu ne weeru yi ne lañ ko soxlaa, waaye tara ñuy wax taraaweex, naafilay guddi yi, rawatina ci weeru koor.
Radiyallahu anhu.
Julli juróom sàmmonte ko ci mbooloo, waxtu wu ne lañ ko bëggi, waaye rawatina weeru koor. Xuduuru majlisi dikr, jataay yu ñuy tudde Yàlla, lu mel ne bay ñuy def ci Tuubaa almasharafu saafi. Maa ngi dégg li sëñ Hamidou Diop di ci wax. Ak fu ñu ko mën a defee ci réew mi, sëñ Tuubaa ne teewe ko Luñ taamu la ca weeru koor.
Radiyallahu.
Ne toppatoo sa ñaari wayjur jamono bu ne lañ ko taamoo, waaye rawatina weeru koor. Di leen toppatoo, buñ fekkee dëddu nañ la it nga di leen ñaanal. Ne bokk fonk nañ ko waxtu wu ne.
Waaye weeru koor la rawee. Mu teg ci ne jigéen ñi sàkku seen ngërëmi boroom kër jamono june lañ ko taamoo, waaye weeru koor la rawee. Weeru koor la rawee. Nee na képp ku ko ciy def, toppatoo sa boroom kër, sàkku ngërëmam ci weeru koor, nee na fañ ko yéegal mooy ca Sayyidatuna Maryam ak soxna Asiya bintu Mazah mi nga xam ne sunu borom da ko fonk ba joxe ko misaal ci alquran. Nee na ñooñu ak ñemel na ñoom, te ñooñu lañ lay yéegal bu ëllëgee.
Allahu akbar.
Sëñ ci teg ca ne weeru koor daal, yonent bi nee na mooy xolu at mi, xolu at mi.
Sallallahu
Bu ko nit ki yéwénalee ba mu baax, la ca topp lépp mën naa baax.
Macha Allah.
Waaye bu ko sàgganee nag, lu te mën na caa xew.
Macha Allah.
Mu ne nag te nag di wattandiku nag boo dogee feesal sa biir dal dell ak ndox ak naan, mais loolu it gënut ci weeru koor. Ne ni ngay woore nag ci sa gimiñ, noonu lañ bëgg nga woore ci saw làmmiñ, say nopp, sa lépp.
Macha Allah.
Woor tënkuwul rek ci ñàkk a lekk ak ñàkk naan, waaye cër yëpp la ñuy wooral.
Macha Allah.
Oustaz Modou, beneen dénkaane bi, keroog ba muy génn jëm ca géej gi la ko bind, bàyyil ko taalibe yi.
Est-ce que
Nga xam ne ñëpp mën nañ cee jariñ ba fi mu ne nii. Dafa ne: yaa ayyuha talaamiid, yéen donga yi, dénk naa leen ragal Yàlla. Wusikum bi taqwallahi alazim, dénk naa leen ragal Yàlla. Soxna Aïcha radiyallahu anha nee na yonent bi dara mosu koo yéem ci nit, dara du at daray àdduna. Lenn rek moo ko mën a yéem ci nit, mooy boo ku ragal Yàlla. Ku ragal Yàlla dong moo ko yéem. Ne leen maa ngi leen di dénk ngeen sàkku ci xam-xam. Xam-xam mooy yoon wa leen di mën a yóbbu ci ngeen ragal Yàlla. Yàlla boo ko xamut doo ko mënoo koo jaamu sax. Nee na gannaaw bu ngeen sàkkee xam-xam itam, maa ngi leen di dénk wa usikum bil amali ba'dal ilm. Bu ngeen xamee nag, na ngeen jëfe xam-xama, na ngeen jëfe xam-xam ba. Bu leen xam mukk te jëfewu leen, loolu amul njariñ. Bu leen xam, bu leen jàng te jëfewu leen, bu leen jëfee te jàngu leen. Kon na ngeen boole ñaar yi. Ne leen xam-xam dafa mel na garab, meññan ma nag mooy jëfe. Garab boo meññut daanaka njariñ li mën naa bañ a bari lool. Mu ne aqaidul iman, pas-pasi gëm Yàlla yeeg wéetal ko, na ngeen ko bari lu ngeen koy fàttali ko, di ko nafar ba mën a gëm Yàlla nañ ko war a gëmee, wéetal Yàlla nañ ko war a wéetale. Ne leen maa ngi leen di tere nag ngeen nuur ci mooy Yàlla. Nuur ci mooy Yàlla day ñuulal ab xol, te day diri boroomam yóbbu ko ci kéefër, yóbbu ko ci texee di. Nuur ci mooy Yàlla, na ngeen ko moytandiku. Ne leen maa ngi leen di digal ngeen moytu ñeenti gàllankoor yi. Bu jëkk bi mooy àdduna. Àdduna na ngeen fexe mucc mooy wan ko gannaaw, dëddu ko, dëddu ko ci sab xol. Sëñ Muntaxa day wax ne dëddu àdduna ci xol lay nekk. Du la tee mel na nga war a mel, waaye na nga jublu Yàlla. Sëñ Tuubaa ne àdduna ak alaaxira dañoo mel na ñaari wujj. Boo bégloo kenn ki moom ëpp rek, ka ca des mer. Moo àllaaxira, àdduna ak alaaxira. Nee na daa mel ne penku ak sow. Loo gën a jëm penku gën a sori sow, loo gën a jëm sow gën a sori penku. Nee na àdduna ak alaaxira noonu la ko misaale. Nee na ba ca des mooy mbindeef yi nag, jaxasoo bu bare bi bari na lu nit di dugg ak maas moo ko ciy dugal, ab jaxasoo. Nee na ngeen koy moytu, na ngeen jéem a rawale seen diine, bañ a wàññi jaxasoo bi, ndax am na ñoo xam ne boo jaxasoo ak ñoom ci dañ lay lu génn topp Yàlla dong ca nañ lay dugal. Ne leen kon daal li gën a wóoru mooy ku amul yitte na toog këram te téyew làmmiñam. Jamono jii nee na loolu moo ci tax a mucc.
Barakallah.
Mu ne ñetteel bi mooy seytaane, noon bu mag bi, na ngeen ko wattandiku tey jàmmarloog moom nag, di xeex ak moom, moom seytaane, seen kem kattan. Noonu la boo xam ne moom dañuy xeex ak moom ba faaw, ndax du def musaalaxa mukk moom. Seytaan du yéwénoo, du juboo kenn moom. Kon na ngeen ko te fu doomu aadama sàgg na rek seytaane fàdd ko.
Wallahi.
Na ngeen koy moytu. Bu ngeen bëggee mucc ci moom nag, saxal leen di xeex ak moom tey muslu Yàlla ci moom. Ci waayam a'uuzu billahi min sheytaan rajim, lu am solo la. Mu ne ñeenteel bi mooy bakkan. Bakkan bari na lu di dugg, bakkanam dong nga ko ciy dugal. Ne na ngeen ko moytu, fa innaha adarrul aada. Noon yi bakkan moo ci gën a mën a lor, ndax moom nee na noonu la bu ne ci sa biir. Sëñ Tuubaa nee na sàcc bi nga dëkkal ci sa kër moo gën a naqaree moytu. Nee na bakkan noonu la mel.
Dëgg la.
Bakkan da nga dëkk ak moom, te ku ko moytuwul rek mu dugal la ci alkande, dugal la ci gàcce, dugal la ci gàcce goo xam ne doo xam foo koy waxee ci.
Dëgg la.
Ba duutoo xaj ci àdduna. Te bakkan dong la ko yóbbee. Sëñ Tuubaa nañ koy moytu. Nee na nag bakkan ci ñett yi lañ koy noté. Benn mooy manu shahawaat.
Ci Sëñ Tuubaa.
Bànneex yi nga fexe ba moytu ko. Muñ bànneex yi, yenn bànneex yi. Nee na bakkan dafa mel ne daaba ju jàgg ju nanguwut, mooy fas wu nanguwut Wala yu mel noonu. Mu ne loolu façon nanguwut ñàdd ba, maanaam dund ba ngay wàññi, boo ko wàññee rek mën naa nooy mel ni nga ko bëgg. Nee na bakkan da nga koy wàññil noos gi, da nga koy wàññi, ba wàññee noos gi rek mën a jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Waaw. Nee na la ca topp, boo wàññee loolu ba noppi nag, sëf ko ak i jaamu Yàlla. Nee na mbaam bu gàntoo, léeg-léeg boo ko sëfee, wàññi dund ba, mën naa nangu.
Dëgg la.
Boo ko sëfee man, nee na bakkan noonu rek lañ koy def ba du am fu mu jaar. Nee na yéen nit ñi, maa ngi leen di dénk ngeen sàmmonteeg juróomi cër yii, na ngeen sàmmonteeg moom. Muy bët. Bët laanaka fitna june ak gàllankoor bu ne moo ko sabab. Nee na moo tax sunu borom digle ñuy wàcce sunu gis. Qul lil muminina yaxuddu min absarihim, nañuy wàcce seenu gis. Nee na képp ko du dëmm damm ab gisam, dana ko dugal ci lu amul njariñ, ndax néew na loolu doomu aadama xool lu xaraam te nee na bu ko tayee bàkkaar bu mag la. Te loolee mu xool nag, doonte tey ko sax, xool ba mën na ko caa fekk si ba dugal ko ci musiba. Kon bët, nee na nopp noonu. Neen te defe naa jamono ji, Alaaji Asan, gis nga réseaux sociaux yi, lu ne lañ ciy diglu, waxkati caaxaan yeeg saaga yi sax ñoo ga ëpp lu ñu leen di diglu. Te Sëñ Tuubaa nee na nopp na ngeen koy garder bu baax ci diglu lu ñaaw, diglu ay caaxaan, ndax kat ki ngay diglu, li anna al mustamia sharikul mutakallim, kiy diglu moo kiy wax ñooy bokk bàkkaar ba. Kon na ngeen moytu lu ngeen mën. Na ngeen xam ne doomu aadama, lépp lu tàbbi ci xol bi dafa mel na ñam bu nit ki dugal ci biiram. Nee na am na ñam yoo xam ne bu duggee ci biir nit ki da koy lor, am loo xam ne dana ko jariñ, am loo xam ne ab dund rek lay doon, du ko jariñ, du ko lor, am ñam woo xam ne tooke la, posen la. Nee na li ngay dégg ci sa nopp mu jàll ci sa biir noonu la mel, am na ci lu lay jariñ, am na ci luy lor. Kon na ngeen moytu, na ngeen wattu seeni nopp. Mu ne làmmiñ it na ngeen ko tënk, seeni làmmiñ. Am na ca ñu baax ña àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ci mas wax yonent bi ne ko: "Lan nga gën a ragal ci noonu?" Yonent bi téye làmmiñ ne ko: "Hada làmmiñ." Moo tax ñu ne Sëñ Tuubaa teg ca ne nit ki bu xëyee, doomu aadama la cër yi yëpp dañuy ñëw ci làmmiñ ne ko: "Dimbale nu rek, dimbale nu, tin ñu. Boo jubee rek ñun ñëpp ñu jub, waaye boo jàddee daanaka ñun ñëpp ñu jàdd." Làmmiñ noonu la amee doole. Mu ne xol noonu, xol, Sëñ Tuubaa ne xol nag moom it lu mat a bàyyi xel la, ndax moo gën a mën a jeexital ci nit, xol. Nee na yonent bi daf na woon: Yàlla du xeel, du xool seen kaw, Yàlla seen biir lay xool, seen xol.
Sallallahu
Kon yéen bokk yi, bu leen gën a def yitte ci seeni jëmm ak seeni yaram ba si te seeni xol, bàyyi seeni xol muy tilim, ndax xol bi mooy barab bi sunu borom di xool ci nit, di xool ci nit. Teg ci na yonent bi ne woon na cëre ngi ci doomu aadama, bu yéwénee lépp yéwén, bu yàqoo lépp yàqu. Alaa wa hiya al qalb. Kon nag maa ngi leen digal ngeen wattu seeni xol. Ne leen yéen nit ñi, farlu leen ci jëf ju baax gépp farlu. Yéen taalibe yi, na ngeen boole al xawfu war raja, di ragal Yàlla te di ko yaakaar. Bu leen yem ci yaakaar Yàlla defe ne lépp baax na ngeen tëdd, waaye na ngeen boole ragal Yàlla ak yaakaar ko, ndax Yàlla dafa sañ. Ne woon na Yàlla dafa boole qudra ak iraada, te yaram ba bu ko xàccee kenn mënu ko téye. Nee na sunu borom noonu la amee kattan, noonu la ko waxee woon. Mu teg ci ne, mu teg ci dénkaane bii ne: yéen mboolem ñi ma topp, te jullit bu nangu day dugg ci biir, na ngeen ma déglu bu baax. Li ma leen digal mooy bu leen wuute mukk ak sharia. Lii sharia rëdd tëral ko, ñëpp xam nañ ko: julli, woor, aj màkk, natt asaka, weer yooyu, bu leen wuute ak moom. Ak maa ma kaana tayassara lakum min al xaqiqati al munawwara. Xaqiqa moom lu leen ci mën a jàppandi jël leen ko, waaye sharia moom jël leen léppam. Noonu la ko waxee. Na sharia mooy gëm Yàlla te wéetal ko, ak yéene lu baax, ak lislaam. Lislaam mooy ni ñuy jaamoo Yàlla ci kaw suuf. Mboolem santaane Yàlla yi na nga koy jëfi. Loo ci mën a boole ci xaqiqa nag mooy di ko def ngir jëmmi Yàlla, nga boole ko ca.
Macha Allah.
Alaaji Oustaz Modou, am na bu am solo boo xam ne jigéen ñi la ko jagleel moom, jaarle ko soxna Penda Diop. Soxna Penda Diop.
Mooy wasiyatu Penda Diop.
Mi ngoog. Nga xam ne daf ko ne: alayka bis sibri, alayka bis sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jëri fa yaxfira laki. Dénk naa la ngay muñ, dénk naa la ragal Yàlla ci biir ak ci biti. Sëñ Tuubaa ko daa dénk jigéen ñi lu mel noonu la. Amoon na ci kër gi ku masoon a dem ca boroom këram, maanaam wax sëyi diir bu gàtt mu delsi, am lu muy jàmbat sëñ bi ci boroom këram. Bi mu tàmbalee wax, sëñ bi ne ko: "Daa am lu desoon ci sa dénk, xaaral." Ne ko at naqar wuy sax ba faw, coono buy sax ba faw ak naqar wuy sax ba faw. Ne ko as gor Day nangoo muñub coono. Ab jullit day nangoo muñ naqar. Ne ko te képp ko ànd ak man nag ñaar yooyu da nga ca doon lenn. Da nga doonus gor waaye doonu jullit. Loolu la ko dénk. Mu ne soxna Penda duumi duumi alal xumuuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki dëhëran tushkari. Bul jéem a bëgg a feeñ, bëgg a feeñ ne ko amul njariñ. Jéem a la giim, sutural sutural sa bopp. Booy waxee sa kàddu gii na nga ko suufeel, na nga ko suufeel. Gis nga alquran waxdud min sawtika
inna ankara al aswaati la sawtul xamir.
Sawtul xamir. Sëñ Tuubaa loolu la ko dénk kon. Ne ko wajtani bil xiibata wa takabbura wa athbiti sukuuta wa tasabbura.
Boobu de war naa yaatu moom boobu.
Ne ko da nga moytandiku jëw. Jëw tudd nit fu mu nekkoon, tudd nit fu mu nekkut, na nga ko moytandiku, moytandiku. Na nga moytandiku rëy. Na ko jigéen du diis. Na ko na nga saxal noppi ak muñ. Loolu moom jigéen ñëpp a ko bokk, jigéen ñi sëy ak ñi sëyut. Am ca lu mu ca doon loo xam ne nag jigéen ñi ne ci seeni kër borom kër moo ñoo ko moom. Daf ne ko wala tarumi taatallahi bila taati zawjiki taqiyi bil ula. Bul sàkku mukk topp Yàlla te doo ko booleeg topp sa borom kër bii. Bu ko xalaat mukk ñaar. Na ko wal taalami, wal taalami anna jihaadan niswati fi taati al azwaaji duuna miryati. Xam nga jigéen ci diine, ci fiq rek Jihaad ci jaasi waru ko.
mënul génn xeex. Déedéet.
Nee na mu ne ko jihaad jigéen nag mooy Borom këram.
topp borom kër. Allahu akbar.
Loolu mooy jihaad.
Jërëjëf sëñ Abo.
Jihaad moom.
Jërëjëf sëñ Abo, jërëjëf.
Ne ko tegal ko ca ne ko wa xaytuma zawjun radiya an zawjati radiya anha rabbuha bi ni'mati.
Macha Allah.
Boroom kër fu mu gërëmee soxnaam, sunu boroom gërëm ko. Bu ko gërëmul nag munta am.
Macha Allah.
Tegal ko ca nag ne ko wal taalami bi anna kullama sadar li gayri wajhi dil jalali fa hadar. Na nga xam ne lépp loo génne di ko def te defoo ko ngir Yàlla, lu neen la. Kuy def ngir Yàlla du tàyyi. Bu bëggee dana def, bu amee bu meree dana def.
Lay doo tàyyi.
Mu ne ko looy def ko ngir Yàlla. Tëje ko nag ne ko kenn du mucc ci àdduna lii da muccoo ci ñeent yi, muy wax lu dul dëgg.
Jërëjëf Mbacke.
Balaa kenn mucc dana mucc ci mbugalum Yàlla, ñeent yi dana ko jéem a baax: wax lu dul dëgg, rëy, nay. Defe naa nay yoo ngeen ko léegi ci dimbal yi ngeen def.
Waxtaane nañ ko léegi De, nay de baaxul.
Ne woon na nay day nay, ku bëgg a mucc ci mbugalum Yàlla bul nay. Ba ca topp mu ne ñaaw njort nag, ñaaw njort. Lépp lu sa moroom jullit wax ci yow, ne jéem koo taawil rek, xëy na lii tax, xëy na lee tax, ba indi ba mën a rafet njort, ba doo jàppal kenn ci sa xol dara. Kon daal ci tënk dénkaane yooyu moom des na lu bari waaye
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf Mbacke Balla, jërëjëf.
Mais Pape, sëñ Abo mii nag waroon nañ koo teel a découvrir de.
Ah vraiment.
Macha Allah.
Macha Allah.
Non, xam-xam rek a neex.
Xam-xam bi rafet na, sell.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Alaaji Pape, waxtaan wi xam naa ni neex na trop nag, waaye defe naa ni dañoo yegg si fu ñuy yëkkatee jotaay gi. Dañuy bàyyi suñu gan yu tedd yi ñu tàggoo rek. Mais wax dëgg Yàlla, Mbacke Balla, kontaan nañu.
Alhamdulilah.
Ndax ci delloo si bi, ci dénkaane yi avec la question pertinente de suñu xarit Modou Fall, ca loolu mu am solo. C'est-à-dire mag ñi wax nañu bàyyi fi, bind nañu bàyyi fi, jëf bàyyi fi. Wax dëgg Yàlla, li ñuy wëri feneen, téere yeneen yi ñuy ubbi, souvent dama koy wax, xëy na bu fekkee ni yëroo ñaari wet yi ci ngay xaw a am ce complexe là. Ces philosophes occidentaux, gars yi am tendance di citer avec beaucoup de, mais alors que suñu maam yi li ñu bind moo gën, moo ëpp imaan.
Macha Allah.
Waaw, ñee sax xëy na xam-xam bu kese la bu àddina, waaye yi dañ cee boole bu lay jariñ fii, muccal la fële.
Macha Allah.
Te nañuy jàngaat mbindu maam ñi, rawatina ki ñuy waxtaane tey.
Am na solo.
Jërëjëf Mbacke.
Am na solo.
Xam naa ñu bala nga tàggu mbokk yi, ñu dellu ziar rek xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassir, waaye suñu sopp bi Serigne Bassirou Mbacke moom Serigne Abdoul Khader, kooku moom soppee groupe Futurs Médias la. Yàlla Yàlla yàggal taxawaayam.
Moom mooy tëj, moom mooy tëj incha Allah.
Mooy tëj.
Ok, jërëjëf El Hadj Assane.
Jërëjëf Mbacke.
Xanaa leen sant bu baax.
Alhamdulilah.
Di bëgg lool ci jotaay bi. Moom jotaayu lislaam la. Noonu leen di sa ca sëñ bi léppam diine la, ni ma ko waxee léegi. Lislaam gépp ñoo di njabootam. Lislaam noonu la doon dundee. Xasida yi mu bind nga xam ne xasaa yi sax ñëwuñ ci ndax xatu waxtu yi. Waaye am na ci yu bari boo ca delloo, jullit yëpp la ca ñaanal. Jullit yëpp li leen ñaanal ndimbalul Yàlla ngërëmam. Kon noo ngi sant bu baax. Di ñaan Yàlla jotaay bi lépp Yàlla gërëm ko.
Amiin Yàlla.
Xam naa dénkaane bu gàtt bii nga xam ne lu la ñuy tëjee. Sëñ Tuubaa dénkaane woon ko ci jamono ji nga xam ne foo toll nit ñi di wax wala nit di wax ci yow. Sëñ Tuubaa daf ne woon digal naa leen topp Yàlla ak topp yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ne teg ca ne bul mer mukk, bul mer ngir waxi nit jum wax ci yow, bul mer.
Ne ndax kiy wax ñaar rek a mën a am, benn li muy wax di dëgg wala du dëgg.
Dëgg la.
Wax ju la metti ñaari benn rek moo ci am, benn muy dëgg wala du dëgg. Nee na xoolal sa bopp kon ba xam bu fekkee lii mu wax dëgg la neexu la, jéem a xool seet noo tàggoog moom fasaasa, noo tàggoog wax ja moo gën di ci mer. Te da ngay xam ne Yàlla mi la ko wan, Yàllaa la ko wan, dalaa bëgg a dimbali, bëgg nga tàggoog wax melokaan woowu.
Dëgg la.
Waaye kee moom bu ko si bi jërul mer, jërul wax. Nee na boo xoolee ba xam ne lii mu la wax nag dara amu ci, dara amu ci, dalaa bëgg a wax lu ñaaw rek, bu ko faale, ndax waxam jooju mu la wax du la taq, amul fu mu la mën a taq. Nee na na nga xam ne kon wax jooju mu la wax, wax ju ñaaw rek la, te na nga fexe sa giirug dund bu ca tàbbi. Te bu ëllëgee it xam nga ne àq yi moom dañ koy fayante, dañ koy fayante. Nga tooñ Yàlla mën na la ko jéggal, waaye diggante jaam ñi nag ëllëg. Moo tax Sëñ Tuubaa ne da nga gis nit kuñ peese ay jëfam, xasanaatam, mu fees dell ba dugg àjjana dese ko, nit ñëw poñe ko, jëwoon nga ma lii, waxoon nga ma lii, lekkoon nga sama alal ci loo xam ne du tey sama, du sama tey bakkan, tooñe nga ma tooñ gi.
Mu fay lépp.
Sëñ bi nee nu ñuy def boobaa, jël ci xasanaat yooyu fay ko.
Alhamdulillah.
Bu kaneen ñëwee, bu kaneen ñëwee waxaat loolu ñu def noonu, ne day mujj xasanaat jeex takk nag.
Damay dem àjjana direct.
Te ñim war a fay jeexuñ, nu ñuy def mu ne jël ca bàkkaar ñam war a fay xëpp ko nag.
Mu way.
Mu ne fasaara xamluhu daluxan Laa lahu mithlu fatilin baada nazi maa lahu.
direct.
Kon nañuy jéggalu Yàlla tey baloon tey àq, Yàlla nañu Yàlla boole jéggal.
Amiin yaa rabbi Mbàkke, Jërëjëf, jërëjëf Mbàkke Balla, yal na Yàlla yàggal taxawaay gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Soxna Dieyna, kon xam naa ñu del si ak yow.
Voilà, di ziar bu baax Adja Sane Gueye, Serigne Cheikh Djili Mbacké mi nga xamante ni suñu xamee ak Serigne Abou Mbacké Basmor ci moom la jaar. Di ko ziar bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Dina ko nag ki nga ñu présenté daanaka rëccuwuñu ko, ndaxte découvrir nañu keneen ku waxtaan na ci Serigne Touba, mu nekk lu am solo. Waaye aussi di la donc jox nuyób Aly Ngouille Ndiaye mi nga xamante ni ministre Aly Ngouille Ndiaye mi bokk ci njaboot gi, njabootu Sëñ Touba. Mi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di la ziar. Xanaa peut-être El Hadj Assane, balaa ñuy tàggoo, ñu fàtte téléspectateurs yi le temps que peut-être Oustaz Pape Hann ak Oustaz Assane di tàggoo, mun ngeen woote très rapidement, ndaxte donc sëñ Abo wax na ko léegi, donc weeru yërmande, nay tamit baaxul, moo tax ñu nayuñu. Wax dëgg Yàlla nayuñu, lii fi nekk yéen a ko moom.
Kaay leen jël.
Donc woote leen ngeen jël ko, yéen a ko moom. Waaw, numéro yaa ngi noonu di affiché wu.
Macha Allah.
Mun ngeen a woote ci 88 676 07 07, 88 676 65 65 wala 88 628 22 22. Balaa ñuy lalli donc QG wu tey, ngeen mën a jël donc ci seen wàll ci enveloppe yi ñu leen jagleel, di leen ko may nag ak suñu ay partenaires, mais également may leen bon bi nga xamante ni Cosmakeup moo leen ko may, mu nekk 20 35 000 francs yi ngeen mën a kon jël lu jëm ci wàllu maquillage ak yi ni mel. Hadj Assane Gueye.
Waaw kay.
Ñu tàggoo.
Jërëjëf Dieynaba, kon dañuy tàmbale ci sëñ Assane, Oustaz Pape, soxna Yacine, rapidement tàggoo yu gàtt rek, ndax xam nga defe naa ni reer yaa ngi ca kër ga, xam nga ñun heure bi ñu buubandu di indi fii moom doo jot a reer. Léegi nag Assane, damay bañ mu doon tàggoo yu doon.
Non, du gudd xaas Assane.
Yu doon développement.
Déedéet, yu gàtt rek lay doon insha Allahu taala, ndax waxtaan bi comme ni ñu koy waxee.
Macha Allah.
Tey dafa am beneen dimension boo xamante ni dafa kawe.
Alhamdulilah.
Lii mooy yoonu Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, alquran ak sunna. Su ma ko doon tënk, dama naan li sëñ Tuubaa waxoon radiyallahu anhu: inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Maanaam li ñu fi waxtaane yëpp, ñaar yi mën na ko tënk: xam-xam ak ragal Yàlla.
Macha Allah.
Te mooy cëslaayil diine. Kon fa tabarakallahu macha Allah, sëñ.